Ma jëm ci benn vidéo bu gàtt rek, am lu ma ci leeral, waaye am ci ku ma jëm, muy genn gone goo xam ne amul xam-xam, genn gone goo xam ne nit ñi dañ ko fóorise te jëmul fenn, kenn xamul ci ban tarixa la bokk, kenn xamul ci jën diine la bokk, muy Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, dañoo bëgg nga arrêté wax ji nga xam ne moom ngay jël di ko teg ci derub Touba, ak kàddu yi ngay jël muy kàddu yu tegginewut nga koy teg ci kaw Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Loolu il faut nga arrêté ko, ndax yow doo kenn, kenn xamula, tojoo fenn, waaye bés bu ne, saa su ne, waxtu wu ne, boo waxee lii ba nu jàpp ni régal nga, nga jugaat jëlaat ay wax yu tegginewut teg ko ci ay kàddu nit ñu baax. Yow, nit ñu baax ñi ngay attaqué ñoo la gën, gën ñeneen ñu dul yow. Te li ma jaaxal mooy saa booy attaqué rek, kilifay diine ngay attaqué. Man nag ëtt diine yëpp, ñëpp laa amanteel alaaxa, waaye nag dafa am fu ma féete, am ñu ma yaakaar tey ak ëllëg, muy kër Sëñ Touba. Te Sëñ Touba aw ma ci moom sago, keneen ku man amut ci man sago, te man maa njëkk a génn rek wax, waaye dese na junni personnes yu mel ni man yoo xam ne dinañ la tontu te dinañ la engagé. Ñu bëgg nga arrêté sa wax jii nga xam ne moom ngay wax guddi ak bëccëg. Saa boo toogee ci plateau ñu dëpp la micro, nga jàpp ne micro bi la dëpp jomb na la. Yow Cheikh Omar, tu me prends pour qui? Yow la kan? Ba ñaari kàddu yoo wax, wax wax ju tegginewut jëmale ko ci yoon wi. Ca Touba ña fa nekk ñëpp, taalibe bi gën a tuuti ci Sëñ Touba, ci Sëñ Touba amul taalibe bu ndaw, waaye taalibe bi nga xam ne moo gën a féete ndaw ci Touba rek mën na laa yar. Taalibe bi nga xam ne moo gën a féete, moo gën a ndaw ci Touba mën na laa jàngal xam-xam. Waaye guddi ak bëccëg yaa ngi jël ay kàddu yu tegginewut di ko teg ci yoon wi. Yoon wi nag bu njëkk dafa am lu fi aman. Depuis fi loolu jógee ba léegi nag, lu neex waay wax. Bu njëkk fu waay mën a nekk, loo musa wax ci sëriñ bi, dañ lay fekk fa nga nekk si fay la. Loolu nag dañoo bëgg mu ñëwaat ci yoon wii di Touba, ndax Touba du dëkkub gone, gone sënc ko. Cheikh Omar nag, yab nga nit ñi, yaa ngi fontoo nit ñi guddi ak bëccëg. Lu ne nag daan nga ko def muy jàll, waaye bëgg nañ nga xam ne lii dootul jàll. C'est la première fois, c'est la dernière fois. Bés bu nu la gisatee nga génn ci télévision wala nga def benn vidéo jëmale ko ci Touba wala nga jëmale ko ci Serigne Touba, waxtu woo ko defee jàpp na ñu ngi sa kaw. Mayetunu gone, mayetunu mag, mayetunu kenn koo xam ne da ngay wax ci sëriñ bi naka sud noonu, ndax Sëñ Touba du n'importe qui. Serigne Touba du ku ñuy foye. Képp ku ci bëgg koy foye, da ngay dem wuti golo muy sa maam, nga def ko golo di ko foye. Sëñ Touba du ku ni foye, du ku ni këll këllee. Sëñ Touba du koo xam ni loo bëgg a wax rek wala boo bëggee jël misaal, jël ci moom misaal. Déedéet, Sëñ Touba fowul, foluwul, anta ñuy fo. Cheikh Omar, il faut nga arrêté, nga wuti xam-xam. Bu fekkee nag dafa am ñu nekk sa ginnaaw mu doon ab lobby, nga teel koo taxaw ci télévision bi nga leeral ko. Sëñ Touba du ku ni attaqué, du ku ni propagande, du ku ni wax ci moom naka sudul noonu. Man nag génn naa wax, waaye bés bu ma déggatee nga waxaat leneen ci sëriñ bi, barke Sëriñ Touba Mbàkke mi ma amul ku dul moom, boo génnee midi pile, midi une minute, maa ngi sa kaw. Bii mooy wax bi gën a yomb ci samay wax, bii mooy wax bi gën a sedd ci samay wax, ndax Sëñ Touba foyewul ko, caaxaanewul ko, dañoo defal lu nu jomb. Man ñi nag mën nañoo bañ a génn, waaye ñun gone yi ñooy génn, ndax danoo xam li ñu Sëriñ Touba defal. Man nag nëbbu tuuma, làq tuuma, Touba laa dëkk di taalib, tudd Moustapha, doon géwalub Sëriñ Fallilu. Lu waay xam ci man na ko wax. Man Sëriñ Touba laay guddil, moom laay bëccëg. Man na maa sikk gépp sikk, waaye ku tudd Sëriñ Touba, waxtu woo ko tuddee ma génn dal ci sa kaw. Cheikh Omar, c'est la première fois, c'est la dernière fois. Bés bu la gisatee nga génn wax ci sëriñ bi ay kàddu yoo xam ne tegginewul, wax la nga wax ci Touba ay kàddu yoo xam ne tegginewul, bésu koroog dinañ ko diggaale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki àddina, seen xarit, seen soppe, dongo bu xeebu ci yoon wi moo leen di nuyu, nuyu bi gën ci nuyu yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma jëm ci benn vidéo bu gàtt rek, am lu ma ci leeral, waaye am ci ku ma jëm, muy genn gone goo xam ne amul xam-xam, genn gone goo xam ne nit ñi dañ ko fóorise te jëmul fenn, kenn xamul ci ban tarixa la bokk, kenn xamul ci jën diine la bokk, muy Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, dañoo bëgg nga arrêté wax ji nga xam ne moom ngay jël di ko teg ci derub Touba, ak kàddu yi ngay jël muy kàddu yu tegginewut nga koy teg ci kaw Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Loolu il faut nga arrêté ko, Ndax yow doo kenn, kenn xamu la, tojoo fenn, waaye bés bu ne, saa su ne, waxtu wu ne, boo waxee lii ba nu jàpp ni régal nga, nga jugaat jëlaat ay wax yu tegginewu teg ko ci ay kàddu nit ñu baax. Yow, nit ñu baax ñi ngay attaqué ñoo la gën, gën ñeneen ñu dul yow. Te li ma jaaxal mooy saa booy attaqué rek, kilifay diine ngay attaqué. Man nag ëtt diine yëpp, ñëpp laa amanteel alaaxa, waaye nag dafa am fu ma féete, am ñu ma yaakaar tey ak ëllëg, muy kër Sëñ Touba. Te Sëñ Touba aw ma ci moom sago, keneen ku dul man amul ci man sago. Te man maa njëkk a génn rek wax, waaye dese na junni personnes yu mel ni man yoo xam ne dinañ la tontu te dinañ la engagé. Ñu bëgg nga arrêté sa wax jii nga xam ne moom ngay wax guddi ak bëccëg. Saa boo toogee ci plateau, ñu dëpp la micro, nga jàpp ni micro bi la dëpp jomm na la. Yow Cheikh Omar, tu me prends pour qui? Yow la kan? Ba ñaari kàddu yoo wax, wax wax ju tegginewut jëmale ko ci yoon wi. Ca Touba ña fa nekk ñëpp, taalibe bi gën a tuuti ci Sëñ Touba, ci Sëñ Touba amul taalibe bu ndaw, waaye taalibe bi nga xam ne moo gën a féete ndaw ci Touba rek mën na laa yar. Taalibe bi nga xam ne moo gën a féete, moo gën a ndaw ci Touba mën na laa jàngal xam-xam. Waaye guddi ak bëccëg yaa ngi jël ay kàddu yu tegginewut di ko teg ci yoon wi. Yoon wi nag bu njëkk dafa am lu fi aman. Depuis fi loolu jógee ba léegi nag, lu neex waay wax. Bu njëkk fu waay mën a nekk, loo musa wax ci sëriñ bi, dañ lay fekk fa nga nekk si fay la. Loolu nag dañoo bëgg mu ñëwaat ci yoon wii di Touba, ndax Touba du dëkku gone, gone sënc ko. Cheikh Omar nag, yab nga nit ñi, yaa ngi fontoo nit ñi guddi ak bëccëg. Lu ne nag daan nga ko def muy jàll, waaye bëgg nañ nga xam ne lii dootul jàll. C'est la première fois, c'est la dernière fois. Bés bu nu la gisatee nga génn ci télévision wala nga def benn vidéo jëmale ko ci Touba wala nga jëmale ko ci Serigne Touba, waxtu woo ko defee jàpp na ñu ngi sa kaw. Mayetunu gone, mayetunu mag, mayetunu kenn koo xam ne da ngay wax ci sëriñ bi naka sud noonu, ndax Sëñ Touba du n'importe qui. Serigne Touba du ku ñuy foye. Képp ku ci bëgg koy foye, da ngay dem wuti golo muy sa maam, nga def ko golo di ko foye. Sëñ Touba du ku ni foye, du ku ni këll këllee. Sëñ Touba du koo xam ni loo bëgg a wax rek wala boo bëggee jël misaal, jël ci moom misaal. Déedéet, Sëñ Touba fowul, foluwul, àndut ak ñuy fo. Cheikh Omar, il faut nga arrêté, nga wuti xam-xam. Bu fekkee nag dafa am ñu nekk sa ginnaaw mu doon ab lobby, nga teel ko taxaw ci télévision bi nga leeral ko. Sëñ Touba du ku ni attaqué, du ku ni propagande, du ku ni wax ci moom naka sudul noonu. Man nag génn naa wax, waaye bés bu ma déggatee nga waxaat leneen ci sëriñ bi, barke Sëriñ Touba Mbàkke mi ma amul ku dul moom, boo génnee midi pile, midi une minute, maa ngi sa kaw. Bii mooy wax bi gën a yomb ci samay wax, bii mooy wax bi gën a sedd ci samay wax, ndax Sëñ Touba foyewul ko, caaxaanewul ko, dañoo defal lu nu jomb. Mag ñi nag mën nañoo bañ a génn, waaye ñun gone yi ñuy génn, ndax danoo xam li ñu Sëriñ Touba defal. Man nag nëbbu tuuma, làq tuuma, Touba laa dëkk, di taalib, tudd Moustapha, doon géwalub Sëriñ Fallilu. Lu waay xam ci man na ko wax. Man Sëriñ Touba laay guddil, moom laay bëccëg. Man na maa sikk gépp sikk, waaye ku tudd Sëriñ Touba, waxtu woo ko tuddee ma génn dal ci sa kaw. Cheikh Omar, c'est la première fois, c'est la dernière fois. Bés bu ñu la gisatee nga génn wax ci sëriñ bi ay kàddu yoo xam ne tegginewul, wax la nga wax ci Touba ay kàddu yoo xam ne tegginewul, bésu koroog dinañ ko diggaale ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, kooku mooy sëñ Moustapha, muy jëwrin di ndongo, di taalibe si kër gi. Cheikh Omar Diagne génnoon ay tuuma, ay kàddu yu ñaaw jëmale woon ko si sëriñ bi. Sëñ Moustapha tey génnoon doon ko attaqué, du attaqué sax, mais ku jëm si sëriñ bi ay ndongaam daanu ñëw dal sa kaw. Waaw, kon Cheikh Omar, yooyu ay kàddu la yoo xamante ni sëñ Moustapha mi gën a xeebu, mi gën a tuuti, mi gën a nekk ndongo si kër gi, moo génnoon kàddu yooyu noonu jëmale ko si Cheikh Omar. Alhamdulilahi rabbil alamin, shukran. Jërëjëf sëñ Moustapha, kàddu yi rafetlu nañ ko, teewlu nañ ko bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Moustapha.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.